Man li ma gis ci réew mi léegi, on a créé des monstres politiques, des ennemis politiques. Waaye ennemi mooy xanaa ay noon, mooy ngay xeex ak sa noon, mooy loolu sax noon sax, man j'aime pas ce mot là. Donc je crois que politiciens yi itam war nañu xoolaat mbir mi, parce que tas nañ kër yi. Wax naa ko, mos naa ko def benn poste, ma ne ko tas ngeen kër yi, tas ngeen penc mi, tas ngeen jumaa yi, tas ngeen grand place yi, tas ngeen koñ yi, dëkkandoo neexatul. Mais parce que tout simplement nit ñi ñi ngi topp politiciens yi comme ay xar, d'un bord comme de l'autre nag.
Naby Vision.
Mais li ki nga seqal politique du sa papa, du sa yaay. Man mënuma comprendre sa papa ak sa yaay wax la dara, nga xëy suba jël benn politicien ne li politicien bi wax lay def. Foo teg loolu? Te sa papa ak sa yaay yor la, yar la, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan. Tey nga jël politicien bi def ko muy sa papa ak sa yaay, mooy sa kilifa. Loolu xanaa.
Instant bii nii, maanaam kii boo ko dégloo na nga naan moo ngi wax wax ju sérieux, moo ngi wax te li muy wax benn nit moo tax mu koy wax de. Moom mii nii day politique seen la, APR la bokk, Macky Sall la doon jàppale, Macky Sall la gëm. Waaye benn nit moo tax muy wax lii, muy Ousmane Sonko. Maanaam ñoom seen xol, man xaw ma ban problème lañu am ak Ousmane Sonko. Barki dem moo Njaay magam xaw ma rakkam muy Serigne Moustapha Sy Al Amine génn na mu ne li mu béyee si ay toolam sax xar yeeg béy yi la ko jox, ndax réew mi amul xaalis, dara doxul. Maanaam man doon naa d'accord mu ñëw taxaw ne ah man kat damay wax en tant que militant APR, en tant que kuy jàppale Macky Sall, koo xamante ne nii maanaam Ousmane Sonko yéenewuma ko lu baax, Ousmane Sonko dama ko bañ. Boo waxoon loolu ñu d'accord, waaye boo ñëwee naan politiciens yi déedéet, Ousmane Sonko moo tax ngay wax, ndax yow Macky Sall nga àndal, Ousmane Sonko moo tax ngay wax. Waaye nag billaahi wallaahi taalaahi, Ousmane Sonko moo leen gën. Seen xol bi ni ngeen cardiaque, di ngeen cardiaque benn par benn, parce que alxuraani karim ni ngeen cardiaque, lu dul Yàlla neen la. Te Ousmane Sonko bii ngeen topp nii, man non kese xanaa wala enveloppe bi ñoo ñëwatul, enveloppe bi mooy ñëwatul te du ñëw. Enveloppe bi pour Sénégalais yëpp la, xaalisu réew mi li fi amoon temps Macky Sall, ñu jël alalu askan di ko jox ay yenn jeunes marabout yi ngeen di noos.
Naby Vision.
C'est fini, jeex na. Xaalisu Sénégal bi ñëpp a si bokk yem, amul ki ñu xam baayam ak xoolal ki nekk ba Vélingara ci àll bi si réew mi la bokk, kenn gënu ko yey si réew mi. Xaalisu réew mi ñëpp si bokk yem. Bu dee loolu moo tax yéen ñëpp ngeen jógaat instant bii nii, xoolal peine perdue la. Ah non, mais na ngeen a soxor, amul na ngeen a bañ Ousmane Sonko. Boo leen seen Ousmane Sonko dee tey, barke alxuraan karim. Ousmane Sonko bi ngeen topp nii, Ousmane Sonko moo tax ngay wax. Te fii sax loolu amul, mosoo dégg kenn ku ne Ousmane Sonko moo ma gënal sama papa ak sama yaay, déedéet. Waaye nag donte ne nit ñi gëm nañ ko, man de du ma wax ne Ousmane Sonko moo ma gënal sama papa ak sama yaay, déedéet. Waaye man gannaaw Yàlla ak yonent bi ak sama papa ak sama yaay, Ousmane Sonko moo ñëw. Maanaam Ousmane Sonko man dama ko moom laa considéré comme sëriñ. Loolu mooy dagg seen xol yi nag. Man Ousmane Sonko mooy sama sëriñ, te bëri naa si ay morom. Seen xol yi dina tag ni ngeen cardiaque benn par benn. Yow militant APR nga, APR ngay jàppale, loolu nga na nga ko war a assumer. APR ngay jàppale, militant APR nga. Non man ah Ousmane Sonko ni mu mel Yàlla moo ko ko def. Te sax yéen, man li ma si gën a métti, na ngeen di uyoo doomu sëriñ, na ngeen di wax ba mu jeex, kenn du leen dégg ngeen wax aaya Alxuraan. Man loolu moom gën a métti. Ousmane Sonko bi nga xamante ne ni sax ab wóor na man alxuraan gros mokkal Ousmane Sonko alxuraan, loolu woon wóor na ma man. Kenn du leen dégg ngeen wax alxuraan, kenn du leen dégg ngeen wax addis, waaye lenn ngeen di wax ci Ousmane Sonko ngeen di wax. Soo leen waxee rek nit ñi dañuy xam fi ngeen jëm.
Naby Vision.
Ah mais c'est grave, c'est extrêmement grave. Ousmane Sonko ni mu mel Yàlla moo ko ko def, Yàlla moo ko def ni mu mel. Boo gëmee Yàlla da ngay ànd, da nga ci d'accord. Boo gëmul Yàlla tamit sa xol buy dagg kay dëkk rek. Ousmane Sonko la fi Yàlla teg. Réew mi ni Sonko la sant, réew mi Ousmane la tudd, sant Sonko. Te nag day gën a yàgg nag. Fii Sonko jóge ko fi de, Yéen Sonko nekkagul président ngeen di xaru, kon bu nekkee président fu leen jëm?
Ziar gars yi, barka Baye lay. Xam nga dañu nettali ni sëñ Saliou Mbacke, soo bëggee mu bëgg daal di muuñ, da nga koy jox kaamil wala nga indil ko ay tuut tànk ñu wër ko. Ousmane Sonko, sama benn waaye dafa ma envoyé vidéo bi nga xam ne Assemblée nationale bi passé, mooy bi bu ma Bouba Diagne di wax, Ousmane Sonko ree. Ma ne ko yow da nga xamul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bëggul alal, bëggul privilège, salaire am sax nee na laalu ko. Maanaam Ousmane Sonko dama naan sax moom ndax am na vie. Ousmane Sonko li ko mën a bégloo mooy ngay wax ci réew mi lu ko jëmale kanam, ngay wax ci développement Sénégal, moom looloo ko mën a kontaan loo. Moo tax ma Bouba Diagne ba mu waxee keroog assemblée du toj, dafa kontaan. Xam nga dama ni Ousmane Sonko ku toll ni le premier ministre, ah fan yi mu génn di wax ci ay détails, c'est inédit. Muy wax naan administration yi, bureau yeeg yooyu, comme tàngoor bi ñëwagul, na ngeen di ubbi fenêtre yi, su ko defee ngelaw luy dugg si, ñu fay clim yi, économiser. Xam nga mu naan lumière bi bu duggee ñu fay lampe yi, ñu économie de électricité bi. Jamono yële déggoon ngeen ko ba gars yi sax di ko jéem a mokeeg yooyu waa kër ñàkk jàmm, muy wax naan ah frigo bar yeeg machine à café yeeg yi fi nekk, micro-ondes yi nañu économiser parce que lii dépense la. Ñu ne état dina fay ci électricité 70 milliards par année. Su ñu économiser mën na noo fay 40 milliards par année.
Naby Vision.
Amadou Ba nekkoon na fi premier ministre. Gis ngeen ba mu ànd ak ay délégation dem France, hôtel ba mu jëloon suite yeeg yooyu, ñu ne dépensé na 300 millions. Maa Ousmane Sonko nag mi nekk ci lii, ci rationalisation bii, ah pour dépenser alalu état bi. Est-ce que kii wax lii dina détourner l'argent du contribuable? Est-ce que ku ànd ak moom dina la seetaan yow nga këdd ay milliards sàcc ko? Ngeen ni kii duñ ko topp, waaye lu tax duñ ko topp? Ah sax damaa yem ci benn vidéo ay Sudio Fall muy nettali naan Ousmane Sonko waaw ñi ko topp ay mouton la, ni sax duñ ay mouton sax mais ay jaam lan, parce que moo leen gënal seen yaay ak seeni sëriñ ak yooyu. Ay Sudio Fall, politicien boo gis ah mbooloo la bëgg ak ku ko topp. Politicien yëpp buñ sañoon ah mbooloo bi Ousmane Sonko wax am ñu naa leen def leen ak dindi leen ñu koy def. Léegi ñoom nan woote ba xam ñun di leen wuy ji, ah ñu ngi leen nii di leen woo ci yoon ak yooyu, nan woo askan wi ba xam dina leen xeexal. Ousmane Sonko day woote gaa yi génn. Léegi ñoom nan woote balaa maa dee sax ñuy taatam faloo naan waaw non nous sommes des républicains, ñun duñu génn xale yi. Du loolu, bu leen leen woowee xale yi duñu génn. Loolu laa lay wax. Gis naa sax ci léegi yenn këru diine yi sax ñu ngi commencé di siisu léegi di aal. Dañu yaakaar ni Ousmane Sonko day nangu seen i taalibeeg yooyu. Xam nga nag xale yi nag ñoo gaaw ci ay baas, dugg ca wàññi togg ay xew-xew religieux yi yeeg yooyu, yenu siège yeeg yooyu. Xam nga xale yi ñoo ci mën ah. Dégg nañ fi lu ne ah naan kii ngeen di topp ah un vulgaire violeur ah Ousmane Sonko. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla la Yàlla may kattan.
Naby Vision.
Wallahi yaa éveillé conscience ti yaa nu génn ci njaam Ousmane Sonko. Jub jubal jubanti laa wax.
Bon, xam nga xaalis dafa neex, def naa njaaxum.